Mbokk yi baaxoo di teewlu xibaaru Bambuk, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xabaaru bés bi.
Actualité nationale.
Askanu Sénégal daal dinañ génn démb si aljuma ji, daal di manifester ci daal di bëgg wax ne dañuy jàppale ñi nga xam ne ñooy peuple malien, gannaaw ba nga xamee ne def nañ ay sanctions waa CEDEAO ngir teg ko ci ndodd ñi nga xam ne ñooy malien. Activistes yi nag daal dinañ koy ñaawlu bu baax, daal di xam ne na réewum Sénégal mooy le grand perdant, mooy ki si ñàkk lu ëpp buñ gisee li nga xam ne mooy jokkalante bu dem am ci diggante Sénégal ak li nga xam ne mooy Mali. Gannaaw loolu aussi daal dinañ wax ne ñu ngi soutenir bu baax seen voisin di seen dëkkandoo ñuy waa Mali ci coono bi nga xam ne ñu ngi koy dund, gannaaw ba nga xamee ne waa CEDEAO daal dina leen di embargo, daal di teg si ñoom sanction yi métti. Seen manifestation boobu nag ñu ngi ko amaloon ni ki démb fële ca place de la nation, muy place de l'Obélisque. Ñoom nag daal dinañ wax ne sanction yooyu dina am impact bu négatif ci li nga xam ne mooy domaine social ak économique bi, rawatina fii ci réew mi muy Sénégal. Ba pare ñiy woo autorités yi nga xam ne ñoo ŋànk mbir moomu, ñu daal di waxtaan, jéem a trouver solution ci mbir moomu. Gannaaw loolu ñu àddu ci TER bi, gannaaw ba nga xamee ne daal dinañ koy inauguré le 27 décembre bi weesu. Ñi nga xam ne nag ñoo koy jël, coono ak jafe-jafe rek lañ ci rencontré, ndax boo ci yéegee pour nga àgg fi nga jëm coono la, da ngay obligé jël beneen train ngir mën a mu mën laa jokkalante beneen ba ngay àggee fi nga jëm. Te li ñu xamle woon ci début bi mooy boo jëlee benn train bi, 5 minute rek ngay def pour mën a àgg ci beneen train. Boo xaymaa lépp diggante Dakar ak Diamniadio mu war a nekk 45 minutes, waaye gis nañ ne heure boobu daal dina koy dépassé bu baax a baax, ndax pour nga jógee Dakar àgg Diamniadio, boo watuul di nga ci def une heure de temps ci yoon bi ngir nga mën a àgg foofu noonu. Beneen jafe-jafe bi nga xam ne daal dinañ koy gis bu baax ci TER bi mooy nit ñi niñ ko daan waroon a wuysee, niñ ko waroon a jëlee, daal duñ koy jëlee, ndax jafe-jafe yi nga xam ne daal dina ci am. Gannaaw loolu ñu àddu ci résultat élection locale yi ba léegi fële sa Njumaan, muy daal di département bu Mbacké. Ki nga xam ne nag mooy Serigne Modou Bara Dolly Mbacké, gannaaw ba nga xamee ne daal dinay ñàkk élection yi, daal dinay génn, daal di remercier ñi nga xam ne mooy militants yi nga xam ne daal dinañ koy jàppale. Malheureusement nag mujjul gagné, waaye gis na ne seen taxawaay bi am na solo bu baax. Daal dinay ñëwaat bu baax wax xalaatam ci ndam li nga xam ne Yewwi Askan Wi am na ko ci kaw Benno Bokk Yaakaar, rawatina fële ci département bu Mbacké. Mu gis ne lu jaadu la buñ xoolee bu baax investiture yi, waaye buñ xoolee aussi leader yi nga xam ne ñoo ŋànku ci ginnaaw coalition yooyu. Daal dinay àddu tamit ci bulletin blanc bi nga xam ne dafa gagné bu baax li nga xam ne mooy liste Benno Bokk Yaakaar yi, ki nga xam ne Abdou Lahad Ka moo ko daal doon jiite foofu ca Mbacké. Gannaaw loolu, chauffeurs yi ak transporteurs yi nekk ci trois régions de la Casamance naturelle, muy Ziguinchor, Sédhiou ak Kolda, ñoom nag daal dinañ amaloon démb benn assemblée générale ni ki aljuma ji, doon waxtaanee li nga xam ne nguur gi fas yéene na leen ko tegal, muy pont de Marsassoum bi nga xam ne dinañ ko inaugurer le 1er février. Nguur gi nag daf ne da ciy def péage, te péage boobu transporteurs yi ak chauffeurs yi bu ñu fa waree jaar dañuy fay. Ñoom nag loolu dañoo jàpp ne du dëgg du yoon, te ñoom duñ ko mën a accepter, duñ ci mën a liggéey, ndax su boobaa day xajamal li nga xam ne mooy seen jokkalante. Moo tax ñoom daal dinañ àddu bu baax ñi nga xam ne ñooy nguur bi ngir ñu teg loolu ci suuf, mooy péage bi. Buñ ko deful, ñoom bañuñ si ba def liñ naan boycott ci loolu nga xam ne mooy pont de Marsassoum bi nga xam ne daal dañ nañ koy tabaxal ngir mën a gën a yombal li nga xam ne mooy dem beeg dikk bi.
Actualité internationale.
Gannaaw loolu ñaadu ci actualité internationale ak commission du budget du parlement ougandais bi nga xam ne mardi daal dinay wax ne moom day suspendre allocution, maanaam ndàmpaay ak ndimbal yi nga xam ne daal dana ko jox opération bi nga xam ne daal dinay am ci armée ougandaise bi, daal dina koy amal fële ci est bi nga xam ne mooy République démocratique bu Congo. Ñoom nag corps législatif boobu li ñu xamle mooy duñ dugalaat seen xaalis ci mbir moomu tant que xamuñ opération boobu lan moo ko wundu ak lan mooy njëriñam foofu noonu. Loolu nag ñu ngi ko yëkkate gannaaw ba nga xamee ne le ministre de la défense daal dinay sàkku si ñoom ñu jox lu toll si 25 millions ngir ñu mën a wéyal seen opération fële ca République démocratique bu Congo. Waaye commission bi daal nee nañ opération boobu duñ ko financé wala boobu dépp duñ ci defati benn alal tant que ñi nga xam ne ñoo ŋànk opération boobu daal duñu wax lu leer nañ lan lay wundu ak ban njëriñ la amal li nga xam ne mooy Ouganda foofu ca Congo.
Sport.
Ñu daal di àddu ci actualité sport bi ak gaynde war a jàkkaarloo niki dimanche 19h ñi nga xam ne ñoo Guinée équatoriale ci ngir quart de finale yi nga xam ne war na am ci CAN bi. Ñoom nag test yi nga xam ne daal dinañ koy def aljuma ji démb, muy 48 heures avant Match bi jàpp nañ ne lépp wala boog li résultat yi si tukkee mooy gaynde yeeg encadrement bi ñëpp dañoo négatif. Loolu nag muy ouf de soulagement boo xam ne Fédération sénégalaise bu football daal dina koy saluer bu baax a baax. Gannaaw loolu tamit ñu fàttali rek ne ci phase poule bi, gaynde yi li nga xam ne mooy cas Covid sonaloon na leen bu baax, waaye bañ jógee ci huitième de finale yi ba léegi gisatuñ benn cas ci li nga xam ne mooy coronavirus, ngir ñu mën a waajal bu baax a baax li nga xam ne mooy seen match yi des. Lii lañ leen indiloon ci seen tënkum xabaar. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.